Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Sunu sang ba ca Daaru Ndiaye, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Kon Dieng Saala TV ñoo ñëwoon fii ci kër Cheikh Abdou Lahad Dieng ci ndog yi mi defal géwél Serigne Touba yi ak jàmbaari Serigne Touba yi. Ñu feggool Baye Fall bu baax, macha Allah, ku bëgg Cheikh Ibra Fall lool te gëm ko te xam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Te yaakaar naa képp ku xool di gis naa bi mu sol di nga xam ne kii ku waa kër Cheikh Ibra Fall la bokk, ndax la xasaay gaa ngi ci ndigg la, macha Allah. Baye Fall, ñu ngi lay ziara di la nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Rajaw naa ilaa naar faali jannati kawsara sarifun karimun inda tubaaba kawsara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi bokkal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, te ñaanal Serigne Mountakha Mbacké saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bii mu bëgg a liggéeyal maam ja Cheikh Ibra Fall suñu borom defal ko ni mu ko bëggee. Te ñaanal Serigne Abdou Dieng Balla Fally suñu borom defal ko tawféex, defal ko saxaadatu daaray ni. Te ñaanal suñu jàmbaar ja Serigne Bassirou Fall alxuraan saa borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem, di feddale suñu jaayanteeg moom, di njëggunu jaral te dootuñu ko xàcc. Jërëjëf.
Macha Allah, ci nuyoo yu am solo yooyu nga nuyoo. Waaw, kilifa gu baax yi, tey ñu bëggoon nga wax nañ tuuti ci Cheikh Ibra Fall. Lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Ibra Fall? Kan mooy Cheikh Ibra?
Sëñ bi, laaj ngeen laaj bu am solo, ndax kooku ñuy bëgg a waxtaane muy Cheikh Ibrahima Fall, fii jamono toll moom la àdduna bépp waroon di waxtaane, ndax ku am jàmm ki sëñ Touba rek, ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, foo mën a bokk, moo la may jàmm jooj sëñ Touba. Cheikh Ibra nag, fii jamono toll, Cheikh Ibra mi ni nit ñi woon ak Cheikh Ibra ma woon daa wuute, ndax Cheikh Ibra Fall moomu mi ngi bokk ci famille bu riis, ndax fanweeri dammeel ak ñett yi fi nekkoon ñëpp ay maamam lan mel la Joor Jóoba leen raxoon. Way juróomu góor di maam Ahmadou Roqee Fall. Maam Ahmadou Roqee moomu ku ñuy wax Biraan Jabi Roqee yaa ko jur. Biraan Jabi Roqee moomu ku ñuy wax Sayar Maram moo ko jur. Sayar Maram ku ñuy wax Mandiaye Fatim moo ko jur. Nga xam ne boo tollee toppee ak càllalaam day ñibbe ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Ibra Fall bu ko neexoon kaalawu nepp sërif la. Way juróom wu góor bokk fa nga xam ne ñoo gënoon a rawoon ci réew mi muy njare, nga xam ne gubu dugub sax koo mas a dagg seenu tool dañuy xam yow yaay kan. Way juróom bu jigéen woowu di maam Seynabu Njaay dëkk njare. Maam Seynabu Njaay moomu ku ñuy wax maam Balla Fagey Njaay moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay mu dëkk njare. Cheikh Ibra kër ndayam ak kër baayam yëpp daare alxuraan la. Moom daa teel a watt alxuraan, ndax wax na ne way juróom bu jigéen wa soxna Seynabu Njaay moo ko dalal alxuraan ca njare moom maam Saliou Fall. Kon kër ndayam ak kër baayam yëpp daare alxuraan la. Mu teel a xam mboolem lu doomi soxna yëpp di xam, ndax waxoon na sëñ Njaay Roqee, mu ne ko Njaay Roqee, mu ne ko Fall, mu ne ko jàng naa alxuraan, mokkal ko, tafsir naa mboolem téere xam-xam yi, waaye yàlla suñu borom moo ma ne jamono ju ne la may def ci kenn laa koy def, te jamono jii li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba, noo ko demal wëri ko. Cheikh Ibra ne ca laa amee ndigal bàyyi lépp dem wëri sëñ Tuubaa. Moo tax damay faral di wax ci sama son yu bari, ñun murid yëpp ci koo gis mu jébbalu rek ci coobere Cheikh Ibra Fall la jébbuloo. Dama koy faral di wax li damay wax ne murid yëpp ci coobareem lañ jébbuloo, waaye moom Cheikh Ibra Fall ci ngërëm ci ndigalul yàlla saa borom la jébbuloo. Loola nag da ngay nekk nit koo xam ne ku dañu réer dox ci jëm ci Cheikh Ibra moo tax ngay xam mën a xam loola, ndax loola Serigne Moussa Ka mu baax ma dana cee teel a gindi, ndax mas ne masiyaata na ko masiyaati boo xam ne nee na Cheikh Ibra Fall nee na mas nay xibaar ak jébbuloom, bay wax ne yàlla mii ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra tëbul tëb rek dem jébbalu ki Sëñ Tuubaa, daanub jël indiwu ko Sëñ Tuubaa, ci ndigalul yàlla saa borom la wëree Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa. Moo tax daanaka ba mu koy wër noos la woon, ndax yàlla suñu borom xamaloon na ko ki muy wër ko mu doon, waaye daa bëggoon a jàngal murid na ngërëmal yàlla kenn du ko am te sonnoo. Moo tax yéen seen site bi laataa ngeen ñëw fii sonn ngeen, waaye bi ngeen fi ñëwee ba def li ngeen di def, bu ngeen ñibbee ci ngeen si soog a jariñu. Loolu la doon jàngal murid yi, waaye mënoon naa tëb dem ki Sëñ Tuubaa, ndax yàlla kum tegtal doo réer. Moo tax bi muy wëri Sëñ Tuubaa daanaka daa waxoon sëñ Njaay Roqee, mu ne ko Faal, mu ne ko bi may wëri Sëñ Tuubaa nee na leeri Sëñ Tuubaa yi moo mel ne def lu mel ne faaru oto tamponné sama dën di ma niital yoon wi. Ne ko Njaay Roqee, mu ne ko Faal, mu ne ko keroog bi may wëri Sëñ Tuubaa nee na jéego bu ma séqi ab kana tàkk ci aras. Nee na malayka yi mu xarabiina yi ñoo wàccee seen tabale yi ba juróom-ñaari bi asamaan di ko rëkk, naan ku fi njëkk gën, ku fi njëkk jël. Nee na ma ne doom foofu yi ñuy njëkkante xanaa kenn dafaa nekkul. Ñu ne ko ah kay Faal, nan fa nekkee ak nan fa war a nekkee moo bokkul. Waaye nee na ba ma commencé doxin woowee, nee na malayka yi dañoo soppiwu tëggin, naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Moo tax yoonu murid moom amul fenn fu mu yem, fu waay yem rek yaa fa yemale sa bopp. Waaye ci tënk rek, keroog bi nga xamante si ni dox na mission boobu Ba jaar Siin Laykan, jaar Badar Gueye, jaar dëkk yu bëri ba egsi ci sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul bisu Mbàkke Kajoor. 20 fan ci weeru koor, bisu dibéer la mbir ma wóor. Keroog ba mu jàkkaarloog aji màgg ca Mbàkke Kajoor la mu wax sëñ Tuubaa, ba keroog ñuy tàmpale asamaan ak suuf dootoo dégg benn sëriñ wax ko sëñ Tuubaa. Ndax lam njëkk jaayanteeg sëriñ bi, keroog bu ko sëriñ Tuubaa gisee mu ñëw, dana almisbaax. Almisbaax mooy làmp, mooy làmp bi nga xam ne mooy leeral li ma bëggoon sama digganteeg saa borom. Keroog bi sëñ Tuubaa njëkkee gisee Cheikh Ibra Fall loolu la ko wax, ne ko ndongo li jàll sil. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na keroog bi ma doxee wuti sëñ Tuubaa, nee na Seydina Jibril mu ne cëpp sama kanam, jàngal mu ne nu ñu jébbuloo. Nee na moo tekki metel gi mu takkoon moom Seydina Jibril, takk ko ci ndigg li, làmb ci poosam jibaam, foq mbaxanaam, raam jox sëñ Tuubaa addiyaam. Ma xam ne kii kenn waru koo nuyu di soli dàll, kenn waru koo nuyu di sol mbaxana. Nee na nag loolu laa njëkk a génnee kër sëñ Tuubaa. Waaye lam njëkk a waxanteeg sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ndongo li doon say tànk. Maam Cheikh Ibra Fall ni sëñ Tuubaa egg ci yàlla moo doonoon samay tànk. Sëñ Tuubaa ne ko ñun de buñ xamoon fu yàlla nekk doonu fu fekk. Waaye nga dégg la ko Cheikh Ibra Fall tontuwaat te ngay xam ne yàllaa ko tegtal. Dana sëñ Tuubaa waruma la ci réer, ndax damaa topp tànk bi yàlla bi ba mu tàbbi sa biir jëmm ci, boo ma ko génne la ma génn, ku dul yàlla am ma ci moom soxla. Sëñ Tuubaa ne ko ndongal danoo bokk pas-pas, ndax man de Muhammadu Rasulullaay mi ma doon wër, bu ma demoon ba fekkuma ko ñu ne ma fii mooy xabroom, suuf si ci la daan dox, asamaan si ko daan tiim, danaa fi jaamu yàlla ba am fi la ma bëgg. Waaye ndongal nag li nga bëgg ku ko bëgg fii ci àdduna du fi am dara. Cheikh Ibra Fall ni sëñ Tuubaa lu toll ni conkuuru karaw fas soxlawuma ko fii ci àdduna. Sëñ bi ne ko li ma yor fanweeri at nga may topp ma soog laa jox liggéey bi. Cheikh Ibra Fall ne ko nangu naa, daal koy liggéey ci 3 at yu manqué 4 weer. Fanweeri at yi 3 at la ko liggéey yu manqué 4 weer. Moo tax mu ne woon sëñ Njaay Roqee, mu ne ko Fall, mu ne ko fanweeri at laa waroon liggéeyal sëñ Bamba doom, waaye 3 at ak genn wàll laa ko liggéeyal doom, suuf si attanatuma. Waaye egg naa ci Njaay Roqee bu may dox suuf si attanu ba doom damay curpi. Mu ne ko Fall luy curpi? Mu ne ko samp sa benn tànk di doxe benn tànk ndax suuf see ma attanatul. Waaye Njaay Roqee mu ne ko Fall, mu ne ko dama caa boole woon aw way woo xam ne moom laa daa woyantoo doom, ndax ku mas a waxal ku dul sëñ Tuubaa doom la lay wax. Mu ne ko Fall noo daa woyantoo? Mu ne dama daa wax naa bing bëng rëng doom ndëndum xànjar ma lay laaj. Moo tax mu ne at mi dameel Sàmba Law bi Fall yilif Kajoor, Cheikh Ibra Fall nee na at mooma ca laa muriti ca laa wàcc. Maa njëkk a bàyyi sama ndey, bàyyi sama baay, bàyyi yàlla mi ma sàkk doom, jàpp sëñ Bamba. Waaye sëñ Bamba na gor la, ndax keroog ba ma yeewee 17 fan ca weeru gàmm ca Daaru Salaam, mooy bis bi sama sang bu tedd ba di màggal sëñ Basiiru Fall Xuraan, nee na damaa maraleeg yàlla may kafantoot ndogal yàlla yi di wàcc. Moo dimbali ñëpp ci sëñ Tuubaa te moom kenn ko dimbali. Cheikh Ibra moom buñ ci doon wax duñ fi jógee waaw.
Macha Allah, comme noonu mu demee rek, xam naa ni temps bi moom mayuñu ko, waaye nag mën nañ laa laaj ay quelques questions rek, xam naa du yàgg. Comme ñu laaj la ni Cheikh Ibra Fall, est-ce que am na ñu mu seexal? Cheikh Ibra Fall ndax am na ay seex, ak diggante Cheikh Ibra Fall ak Maam Saliou Fall, ñaari ponk yooyu lañ bëgg nga leeral.
Waaw, Cheikh Ibra moom fi ne loo gis sëñ Touba seexal ko, Cheikh Ibra Fall seexal na lu tolloon. Waaye dana woon sëñ Touba day defar di feeñal, waaye man Ibra Fall damay defar di nëbb. Waaye ba keroog suñu borom di wal buftu bi, fu sëñ Touba samp mbërëm, ma samp sama mbër, bu laajee na ngeen jox, bu diglee na ngeen def. Waaye Cheikh Ibra Fall seexal na 50 seex yoo xam ne, 50 seex yoo xam ne ak ñett Cheikh Ibra Fall seexal na leen. Ndax ñun ñi di wax sunu maam ja Serigne Moussa Sall, nga xam ne ci seexi maam Cheikh Ibra Fall yi la bokk. Moom la Cheikh Ibra Fall doon xool ba mu yàgg mu ne ko du ma ne maa yàlla, waaye Moussa kàllaamu lay ma farag yàlla gënuma Moussa doom. Moo seexal tamit Serigne Moussa Ñang Koll mi ngeen di dégg, nga xam ne moo yan loon Cheikh Ibra Fall bëskil ba njaareem ba gébbu Fall, ci seexi Cheikh Ibra Fall yi la bokk. Moo seexal tamit Serigne Mor Ja Njar, seexal Seex Taal Galo, seexal góor gu naan Baye Idrissa Babou, seexal Ibra Cuun Samba Naar ca Thiès, Baye Ibra Cuun Samba Naar, seexal Baye Ibra Cuun Samba Naar, seexal Baye Mudu Wade jës bu nga xam ne buñ lu seexal Serigne Baye Seex Ndaw, Serigne Mor Ndiaye tomb del, ñoom Baye Thierno Sall, mag ñooñu ñëpp Cheikh Ibra Fall la leen seexal, def ci ñoom ngërëmal yàlla loo xam ne dootu den ba saa di taxaw. Nga xam ne waxtaane ci kenn rek muy Serigne Mor Ja Njar, nga xam ne demoon na ba yaakaar ne kuy dox ci kaw suuf moo la féete kaw. Ci àllum njabi la nekk di liggéey ba mu yàgg lisaanul aala wax ak moom, ne ko Mor Ja, mu ne ko Fall, mu ne ko loo mën di yor ak loo mën di am ci àdduna te demoo ca Cheikh Ibra Fall mu yar la ba nga ne nër, li nga yor taataanub lay la, bu naaj tàngee nga ñàkk ndox. Sëñ Mor Ja Njar bi mu déggee loolu foofu la bàyyi ko, delluwatul këram dem wëri Cheikh Ibra Fall. War na Cheikh Ibra 3 at ba egsi ci góor gu naan Baye Mudu Wade jës bu. Baye Mudu Wade jës bu moomu 4 heures de matin la ko Cheikh Ibra Fall sol jës bu.
Ndax daa dikk fi Cheikh Ibra Fall ne ko tubaab sax bu ànd ak moroomu tubaabam bu yàggee mu mën a làkk. Ma ànd ak yow 30 at mënumaa fir ijji ba bokk ci ñi wàccee alxuraan ji. Cheikh Ibra ne ko doom mu duwaat jës doom loolu xanaa xamoo kaangum alxuraan du dem sawara, waaye kaangum jës bu du dem sawara. Ne ko bu fajar ji seq nga xam ne goloo dàq yéegu bay. Bi ni taal taal jàng bi la ñuy dégg bàyyi mu duwaat jës bu di tari jës bu ba mu jeex di ko wëlbati di ko juutal. Cheikh Ibra Fall taxaw ci permis woo ko ba mu wuyu ko, ne ko Mudu Wàdd, mu ne ko Fall, mu ne ko fobal doom jës boo ngoog. Nga xam ne xasida ak jës bu ci la daan faj aajoy góor yàlla yi. Keroog bi mu demee 14 18 ba soldaar si di tiire bali bali tàng lool, bàyyi Mudu Wàdd jës bu yëkkati jës bu egg ci imaan yi afi sin maan yi yox ni anima daaf yi bal bu nu dóor nit ndox lay def. Capitaine bi di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bul fetaleti, del jàng jës bu rek. Xam ne jës bu googu ci la daan faj aajoy góor yàlla te seexub Cheikh Ibra Fall la. Baye Moussa Niang Kollu mii ma lay wax, keroog bi muy ñëw ci Cheikh Ibra Fall siin lay kan la bàyyi ko. Daa ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko awma alal awma wërsëg, waaye sama doole laa jébbuloo. Waaye keroog bi ñu yóbbul bëskil ba maam Cheikh Ibra Fall njëreem mu ñu war a peese dugub bi sëñ Bamba ji, mag ñi kun àkk bu la yenee bëskil bi doo ko àttan. Ñu ne ko tee ngaa woo Moussa Niang Kollu. Keroog bi ñu wooyee Baye Moussa Niang Kollu, Cheikh Ibra Fall ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko bëskil bii laa bëgg nga yëgul moo ko njëreem ñu peese ci dugub bi sëñ Tuubaa ji. Mu ne ko Fall ci boo ma dimbalee. Cheikh Ibra Fall ne ko wax nga dëgg, kun dimbali nga man loo mënul woon. Ne ko doom dimbali naa la. Mag ñi àkk bëskil bi yan ko bàyyi Moussa Niang Kollu teg ci bëskil, teg ci balance yi, muy dox ak moom njaareem ba gébbu Fall. Keroog bi ko Cheikh Ibra Fall dabee yor oto boobu ñu naan wax si wanget, ndax Cheikh Ibra Fall moo gën a riis ci àdduna, dot su la daan dawal wax si waget, oto yi gën a seer ci àdduna moom la daan dawal, noobul la, 50 bitig am na ko dawul yalwaan. Nee na ba ma demee ba tolloog sëñ Moussa Niang Kollu, dama ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko doom njëg la jar na. Waaye Moussa nee na sama diggante gébbu Fall damaa mel ne ku yenu daal la doom. Moo daan wax naan sama biir bi li mu rëy rëy Cheikh Ibra Fall ci banku. Te Baye Moussa moom ci Cheikh Ibra Fall yi la bokk. Fi ne àdduna ki ne war a waxtaane dellu ca moom mooy Cheikh Ibra Fall. Waaw, waaye li tax nag mag ñooñu doon feeñ, warmaal gi mu warmaal sëñ Tuubaa moo tax mu jëloon seexam yooyu nëbb leen. Baye Ibra Cuun Samba Naar ca Thiès la dëkk, daan wax naan bu du woon ak sëñ Tuubaa di Cheikh Ibra Fall, bu du woon ak Cheikh Ibra Fall di man Ibra Cuun Samba Naar fii ba Màkka maa sut maa raw. Te ñooñu njabootu Cheikh Ibra Fall lan mu seexal leen, yar leen ban am ngërëmal yàlla, daan leen wooye doomi yàlla yi. Kon Cheikh Ibra moom buñ ko doon wax fii ba suba duñ ci jógee, ndax rakkam ju baax ja maam Sali Fall mi mu doon wax, nee na maam Sali Fall bokkul ci Aadama ak Awa. Nee na bokkul ci Aadama ak Awa. Nee na ban bon tam tabaxee suñu maam Aadama, ban koy tabax Saliou Fall sama rakk ji fekke na ko. Kon léegi rakk Cheikh Ibra Fall bu fekkee loolu moom lan la Cheikh Ibra Fall fekkee? Waaw, kon daal sunu xol sedd na lool.
Macha allah, macha allah, fa tabarakallah. Ah, kon Dieng Saala TV lii moom mbégte la. Ah, na ko ñëpp a gis mbub mii la Serigne Saliou Mbacké ba mu yeewee Serigne Abdou Lahad Dieng mi alxuraan, mbub mi la ko Serigne Saliou Mbacké jox pour mu barkeeloo ko. Tey mi ngi nii génneel ko waa Dieng Saala TV pour ñu barkeeloo ko. Ah, macha allah, Dieng Saala TV kon am ngeen lu rëy, ndax gis ngeen mbub moo xamante ne Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan na ko sol, tey mu jël ko jox ko sëñ Abdou Lahad Dieng mu koy barkeeloo. Kenn yéen ñi nga xamante ne yéen safoo Dieng Saala TV, macha allah, gis leen mbubb mi te ngeen partagé ko te xam ni alalu Serigne Saliou moom mooy alalu Serigne Touba. Kon ñëpp yaakaar naa ne ku gàtt dégg-dégg dégg nga ko. Kon jërë ngeen jëf, macha allah, jërë ngeen jëfati, macha allah. Ko sang bi defal ñaan ñu yeewee ko, macha allah, ba yeneen jamono. Amin ak Serigne Saliou, amin ak Serigne Saliou, amin amin, jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi, loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما